Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk taalibe yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mboolem naal yi moom yëpp ci liggéey Serigne Touba. Muy kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak ngërëm jëm ci jëwriñam ji di Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mooy itam Yàlla dëgëral ko, sàmm ko ba mottali mboolem li mu bëgg a liggéey Serigne Touba ak li mu bëgg a liggéey maamam. Serigne Saliou, ñu ngi teg nuyoo bi ci sa loxo, nga jàllale ko ci sa kilifa yëpp ba mu àgg ci moom. Di rafet lu baax yitte ji ak pësteef bi, taxawaay bi, ni ko sëriñ bi waxee. Kon sëriñ bi nee na nga santal ko sëriñ Amdi bu baax, donte ne liggéey bi àggagut, waaye ngërëm bi dafa jiitu àggu liggéey bi, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne xam ngeen nu may xamee ba xam li ma leen sant def ngeen ko wala déet. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne waxtu bu ma santee nit lëf, day am lu jug ànd ak moom, bu jëfee ndigal mu dëkk ak moom, bu jëfewul ndigal nag day dellu si waat ci man dama xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne. Kon na ngeen xam ne ba ndigalu Serigne Touba jógee rek la ànd ngërëmu Serigne Touba. Kon Serigne bi nee na mi ngi leen di sant, di sant Serigne Amdi ak mboolem rakkam yëpp, ak mboolem doom yëpp, ak mboolem taalibe yëpp, ak mboolem taalibe Serigne Touba yëpp nag, ndax Maam Cheikh Ibra day jëwriñu yoon wi, di buntu yoon wi. Kon bu ko sëriñ bi sante rek, sant na ko mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye képp ku yaakaar Serigne Touba rek yaa ngi ci biir liggéey la. Kon sëriñ bi nee ñu ngi sant bu baax, di gërëm ci seen yitte ak seen pësteef ak seen taxawaay, di ko ñaanal la moom mi nga xam ne mooy borom liggéey bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla suñu borom dëgëral ko, sàmm ko, ndax Serigne Touba moo fàggul ak njabootam képp ku mu fi teg rek nga mate ko sëkk. Loolu nag dafa bokk ci pàgguteefam. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci biir liggéey bi nag mboolem liggéey bépp da ko jël def ko ci waxande. Mu wax nag ne bi mu xamee ne nag amul kenn, amul ñaar, te lim yor di lenn te mënu ko jox kii bàyyi kii, mooy dafa jël lépp def ko ci waxande. Waxande woowee nag mu jël caabi ja teg ko ci ki mag, mooy ki fi nekk, ki fi nekkal. Mu ne caabi ji rek kenn mënu koo yootaan, lu ci waay soxla rek ki ne ki yor caabi bi war a ko jox. Moo ne njaboot gépp nag kenn mënta dem ca gaal ga te jaaroo ci ki mag, waaye moom it sañut kenn soxla ca te joxal, ndax seen àll bi bàyyi ca ne. Mu wax ca ne, mu teg ca ne ci biir loolu nag Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa fàgguwaale ci biir liggéey boobu li ñu tuddee xutbaaniya, ndax danaa wër njëkk sëriñ bi. Serigne Touba bi muy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daa fasaale ci biir liggéey xutbaaniya dootu génn ak njabootam ba àdduna tukki. Mu wax nag ne moo tax képp koo xam ne nar ngaa toogee jataayu Serigne Touba boobu, nee na danañ la peese ak bindeef yëpp ba nga wat leen nga door a toogee jataay ba. Nee na buñ la peesee ak mbindeef yi te watoo leen, nee na Serigne Touba dooleel la ba nga wat leen ñu door daa teg ci jataay ba. Moo tax képp ku toogee jataay bi, nee na lépp loo xam ne aw yiw la buy wàcc ci kaw suuf, balaa wàcc fenn dana jaar ci sa kaw nga duy ci ba feesal dell mu door wàcc ci bindeef yi. Waaye lépp lu di nattu itam balaa wàcc ci kaw bindeef yi dana wàcc sa kaw ba door a wàcc ci bindeef yi. Moo tax ngeen daa dégg sëriñ bi, Sëriñ Saliou Mbacké, Mas nay nett ne Serigne Touba nekk na ci gànnaar, am ci bokki teen bi, boobu sëriñ bi dafa tëdd wéer ba ma tudd fu mu tëdd, ay natt la yu ko daal di kenn ñi nga xam lu dul waxtu julli bu agsee sëriñ bi du war ju fa mu tëdd. Am kenn ci mbokki teen bi kuñ xamoo turam la, yërëm sëriñ bi lool ci di wax naan Yàlla dafa war a teggi nattu bii ci sëriñ bi teg ko ci sama jëm. Nee na fa mu ko waxee rek fa sansa waaye dafa tàggoo saw mëntu ju fu mu tëdd. Sëriñ Tuubaa na ko natt bi de na xam ne lu toll ne zaratu kenn attanu ko ci li nga ko ci jot rek, ndax yëg-yëg bi ma amoon ngir bëgg ma cee dimbali rek moo tax ñu teg ko natt bi ba mënatu ju fa mu tëdd. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo tax suñu liggéey lépp fàggul ñi nag kilifa goo xam ne képp ku fi nekkal ba mate sëkk, ba képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa bu gisee sa jëmm rek dana xam ne kii doy na ko. Kon ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàgg, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér, ndax jëmm la joo xam ne bëggul dara ci àdduna, yitteem jëpp jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñëpp defal. Waxtu ne dama sëriñ bi de ko ko xamut, waaye ku ko xam yitteem génnut jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa ak bëgg nit ñëpp defal ko, yéene leen ko rek. Loolu la ko Yàlla defal. Moo tax Yàlla suñu borom fay ko xol yi jullit yëpp maase ci bëgg ko, ñëpp nangu ko. Kon ñu ngi koy day liggéey boo xam ne l'islam mabda ma ci mabda yi l'islam bi da cee bokk lu ñuy wax maslahatun amma ak maslahatun xaasa. Sa njariñ loo xam ne day yem ci yow ak njariñ loo xam ne ñëpp ko bokk. L'islam nag dafa bokk ci ay principe am, njariñ li ñëpp bokk moo gën njariñ li kenn bokk. Li jàkka sax àgg na ci l'islam day wax ne bala nga ko tabax ci barab wartu doon fu ñëpp foo xam ne alal jàmbur la wala ñëpp ko bokk, war naa doon loo xam ne da nga ko moom wala ñëpp maase ci moom ko jox ko jàkka ji, moo tax jàkka ja nekk jàkka dëgg-dëgg. Àgg na ci lislaam ci ay mabaadi am na foofu boo fa. Kon nañ xam ne loolu lu yàgg ci lislaam la. Yaatal ji itam bu am jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jee ci Madina ak Makka, ndax fu ci ne ay kër la woon, ñuy nangu kër yi di ko yokk ci jàkk ja ba jàkk ji ak si moo si. Kon loolu lu yàgg ci lislaam la. Yoonu murid bi itam nañ xam ne ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ba Cheikh Mouhamadou Moustapha wuutu ko 18 at, boobu xam ngeen dëkk bi tuuti na lool, daanaka mënutoon sax am village. Ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil nag bi ñu doxee ak diir ci de dëkk bi tàmbalee rëy. Cheikh Mouhamadou Fadil moo xëyoon bis wax ne xoddiku ca ba nga rekk, waaye suñ dëkk bi nag loolu du fi am, waaye nag mënta ñàkk. Daal di def lotissement bii ñuy def andi tey ba dëkk bi mel ni mu mel. Cheikh Mouhamadou Fadil ba mu koy def daa waxoon ne lu ma gàll ci kaw ñëpp la, ci sama kër bopp nag laa koy tàmbalee. Daal di ñu xaaj biir këram dagg ko. Boo demee kër Cheikh Mouhamadou Fadil da nga xam ne la ci ginnaaw lépp ci biir këram loolu dañ ko dagg fa la ko tàmbalee woon. Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom la defoon jëwriñ ja, mu di ko liggéey it mu tàmbalee ko ca kër waajuram Soxna Fatma. Loola war a dëkk yu mel nii mu mel. Kon nit ñi waa kër Serigne Touba ñu leen gën a yërëm foofu, waaye liñ leen di yërëm yërëm nag nit ñi boo leen bëggee dimbali dañ leen teg ci aw yoon. Loolu mooy li indi liggéey bi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba muy sanc armée yu bees la waxoon na ko, neewoon na lii may def de nit ñi xamaguñ ko, waaye liñ ci bañ de dana leen jural denc bu ñaaw. Denc bu ñaaw nag armée yi sori ko te Sëriñ Tuubaa fu mu fàggu rek ci biir suufu Tuubaa si rek matte na lu ko ëpp, ndax daana wax ne li ma war a def ci ni suufu Tuubaa mën na ko def ci moom. Waaye booba bi ko Cheikh Sidi Mokhtar di toxal booba jaaxaloon na ñëpp, waaye ñëpp def nañ ba xam ne njariñ la, ndax ko dugg ci armée bi xam ne lépp mu ngi jëmoon ci armée yii da nga xam ne doontoon lu war a wuyu. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké diggante bi fi nekk yàggut. Ak Cheikh Saliou Mbacké xam ngeen ne def na ko fi ay yoon ba ci yoonu Mbacké wu mag bii ba mu demee ba yëf yi metti ba ëpp nag ci la ko mujj taxawal.
Ndax boobu bëggutoon muy lor ay kër, ndax am na ci yoo xam ne ay kër la yu dëkkee, moo xam ne lii fu ko dindi bu dee defar rek la mu yàq la lépp. Waaye corniche bi xam ngeen ne lépp benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon Serigne Saliou Mbacké dindi na ko ngir bëgg mbedd yi féex, ndax da ci daa gis gisee bu sore sore. Danaa wax ne réserve yi li tax ma di ko tere mooy ab dëkk day dox, te dëkk buy màgg day ànd lu bari, war naa ami jàkka, war a ami fajukaay, war a am yeneen yoo xam ne day ànd ki dëkk, war a am marché. Bu fekkente ne dëkk nañ lépp nag ba dëkk bi amul fu mu nooyee, boobaa luñ soxlaa dana di jafe-jafe. Kon ku bañoon loolu la. Maa ngi fàttali ko sama kër gi ñu nekk ci Janatu Salaam ci wetu héliport bi moo koy am la ma ci jotale mooy moo tax ndigal rek am solo, ndax dafa fekk ñu joxoon ma ay pàkk yu ko jege ci wet ga, fekk ab réserve la. Ma dem ba di ko bëgg a tàmbali, boobu ku ñu wax Ndaan Kébé moo nekk chef de village, mu ne ma sëriñ bi de daa joxe ndigal ne réserve yi yëpp bu ko kenn laalate. Daal ne ma nag xam naa boo ci mënee waxtaan ak Serigne Modou Gueye nga yóbbante ko bu baax. Ma dem wax ci Serigne Modou Gueye, Serigne Modou Gueye ne ma seen caa demal sa bopp, ma ne ko yónni naa ci sëriñ bi. Ba mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi jox ma ne ko nañ ko jox ñetti pàkk yow ko joxoon ci wet ga ci mooy sama kër gi. Ba Yàlla def ma gisaat sama bopp sëriñ bi dama ko siyaare rek, mu ne ma mbaa dama santaane woon ci pàkk yi def nañ ko, ma ne ko waaw def nañ ko, ma ne ñaata pàkk lañ la ko jox, ma wax ko ñett, mu ne ma kon nañ la jox bu ko defee mbedd féetale ci wet bi. Daane Modou Gueye bu fekkee joxoon nañ fekkee nañ ko dindi te jox ba si. Kon moo tax ndigal rek am solo. Kon ñoom yërmande ci ñoom lay doon, waaye bëgg a dimbali nit ñi tax. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké fàttaliku ngeen ne pencum Tuubaa ji ay mbaar rek a ko waroon. Kër doom Sëriñ Tuubaa yëpp nekkoon ay bitig, waaye ci jiiru ak xilaafam ci la xëy joxe ndigal, man mi la ko santoon ma àndoon ko ñoo ko war a àndal. Moo ne mbaar mi kon nañ ko tàmbalee ci mbaarum ko Sëriñ Fallu mi nga xam ne Cheikh Mamadou Fall fi la daal génn di fi waxtaan ci Màggal Tuubaa, waaye nañ ko tàmbalee ba nga xam ne yëpp war ñu jógee fa Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dindi mbaaram dugal ko ci biir kër gi. Kon loolu fi yàgg na. Ak Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen ne lii ñu tàmbali ci corniche bi ci mujj ak nekkam ci la ko santaane woon bañ defoon ko ba lépp set ba mel ni mu mel tey. Waaye xam ngeen ni nit ñi bu ndigal yàggee rek dañuy jàpp ndigal bi dafa màgg ba tax ñu delluwaat. Ginnaaw bi itam ñoom moo ko waxee Cheikh Mamadou Bara ak Cheikh Mamadou Mountakha bi ñëwee itam xam ne lii muy def nit ñi lay defal, ndax ku dox ab diir da nga xam ne wala al axiratu xayrun laka mina dunya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Képp ku ci amoon fitna ak xat-xat bu nangoo ndigal ak xolam rek Yàlla dana ko ci ubbi bunt yi gën a ñëw ci moom. Kon li ci desaat rek mooy Sëñ Saliou nga jotlewaale sëriñ bi ne ko Cheikh Mamadou Mountakha wax na ne ginnaaw bu dee ba liggéey yëpp ak itam nañ xam ne saytu gi ak sàmm gi da ko tegaat ci loxo sëñ Amdi. Li tax mu teg ko ci loxo bi nag mooy corniche bi ak marché bi yëpp saytu gi ci loxoom la ko tegaat, ndax fa mu ko tegee mooy dëkk bi di Touba ba ko Serigne Touba ñaani borom ba may ko maam Cheikh Ibra moo àndoon mag ñi gor dëkk bi setal Touba. Kon bu demee ba adduna nëx ba lënt lënt yi bari, Cheikh Ibra képp ko du ci liggéey mu tegaat ko ci loxo. Kon nag lim ci ñaan mooy lépp luñ fi jële woon nañ fexe ba bu mu fi jël si waat. Loolu mooy li jiitu ci liggéey ndax maam Thierno ci ginnaaw Serigne Touba ci teewaay Cheikh Mamadou Moustapha ak njabootu Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Anta ak rakki Serigne ak mboolem magi teel bi. Wax ju gudd la, waaye ca biir wax ja waxoon na Cheikh Ibra ne ko Ibra Fall waneeru yoon, ndax ba ñëpp gëlëmee kat yaa leen gindi woon wan leen yoon. Lëndëm bu gën a metti gi amoon rek moo amaat, ndax ki daa gis ba gisatu boobu lëndëm moo gën a metti. Kon nag yéen itam da ngeen xam ne lii ngeen def da ngeen war waatu yoon, ndax Cheikh Ibra kat Képp ku jariñ ci Serigne Touba, ci moom la ko Yàlla jaarale, ndax moo wane Serigne Touba, wan ni ñu war a jariñoo ci Serigne Touba. Ndax bu defutoon noonu kat, Serigne Touba dana ñëw ba delluwaat te kenn du jariñ ci moom. Kon na ngeen xam ne marché bi tey ñu jël tudde ko Maam Seynabou Ndiaye, nañ xam ne delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall na ko Cheikh Mamadou Fadil delloo njukkal ca Jumaay Tuubaa ji. Kon Cheikh Ibra dara lu ko jomb ci yoonu murid amul, dara lu ko jomb ci mbirum Sëriñ Tuubaa amul, fenn fu mu war a yem ci mbirum Sëriñ Tuubaa yi amul. Ndax Sëriñ Abdou Khadir daa firi bika sa'altu maliki kawniya na su nuura saliki wa sin jisaabi naasiki bi man jala wal mubhami. Mu ne bi man jala mooy Sëriñ Mbàkke Buso, ndax mbiram dana fàng, wal mubhami mooy Cheikh Ibra Fall, ndax mbiram Yàlla da ko lëm. Am na xaali ju mag ju siiw joo xam ne ñëpp ko dégg, ñëwoon na ci Serigne Touba. Ba mu dikkee daal di wax sëñ bi ne ko yaa mën a noonu ko si ma Sëñ Musaa Ka waaye yaa mën a boole ñaari gaay yu bokkutu yoon, ndax Sëñ Mbàkke Buso mës a faat waxtu juróom, waaye Cheikh Ibra Fall mës a julli waxtu juróom. Ba Serigne Touba génnee mu wax ko ko, sëñ bi dana ko faq di ma anta xadim, ne ko na nga xam ne bis nekk tey kenn gënatu mat, kenn gënatu laa mat xaadim. Kon mbirum Cheikh Ibra moom Serigne Touba firi na ko. Kon waxtu wu ne damay wax ne ku ma gis nga am lënt ci mbirum Cheikh Ibra rek, sa gëm Serigne Touba gëmatuma ko. Ba Serigne Souhaïbou lii leen sëñ bi defal, Serigne Souhaïbou mas sama dégg mu ne Cheikh Ibra mas naa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem, fekk ñuy lay kër gaaka buub, ndax loolu moo ko fi indi. Cheikh Ibra mboolem lu ñuy jëriñoo ci yoon murid, muy toog ci suuf ak toog ci kaw, joxe addiya, digal la nga def lépp, Cheikh Ibra ko di ci yoon. Sëñ Souhaïbou bu nee na dafa dugg ci biir kër gi, seen sëñ Banda Sow boobu mu bokk ci ñi lay ëttu bi kër gi. Nee na Cheikh Ibra naan ko ci bu ngeen xamoon li ci buub ëttu kër sëñ bi ak lay ko. Kon na ngeen xam ne lii leen sëñ bi defar seen defar la àdduna ak alaaxira, ndax yéen fu ngeen nekk rek ndigalu Sëñ Tuubaa moo leen fa bàyyi, te boole wu leen Sëñ Tuubaa dara, ndax seen lépp dara génnu ci sëñ bi. Bu ngeen jógee ci yeneen duggaat ci yeneen ndigal, te ndigal lu ci agsi da ngeen koy teertoo xar kanam bu tàlli ak mbégte mu rëy moo xam ne loolu kenn xamutum yow. Kon li ci des rek mooy yokk yitte ak taxawaay bi, ngeen xam ne Serigne Touba liggéeyal ko ba mu gërëm la, ci la defaroo àdduna nekk, ci la defaroo àllaaxira nekk. Kon nag nañ góorgóorlu góorgóorlu bu baax a baax te fexe ba xam ne yoon wi Serigne Touba la Cheikh bi daaw rek sëñ bi ñag na ko, waaye li koy róor rek ci biir ñag bi la juddoo. Kon nañ góorgóorlu ñun fexe ba li róoral ñag bi ñu mën ci am ko. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ci barke Serigne Touba ak barke liggéey bii ngeen doon liggéey Serigne Touba ci buntu moom Cheikh Ibra Fall, ndax moom kon lu jaare ci moom Serigne Touba dana ko gaaw na ko. Waxtu ne ma di ko fàttali ci mujju njaareem, sëriñ bi dafa jël mbuum mu weex, dafa jël mbuum mu weex am nga ko lu ñuul, jël mbuum mu ñuul am nga ko lu weex, day jël lu ñuul li am nga ko lu weex jox ko Cheikh Ibra, ne ko Ibra Fall de ba ma kenn xamagul, ba ma kenn xamagul man naa ne yow rek ma xam, bu fekkoon kenn dana ma xam, ba ma kenn xamagul ma ne yaa ma xam, waaye man nag kenn du ma xam. Jël bu weex bi ñu ëmbee lu weex def lu ñuul ci biir, def bi ñu ëmbee lu weex am nga ko def lu ñuul ci biir, jox ko Cheikh Issa, ne ko Issa ne bi ma ñëpp xamee, bu ma kenn doon xam ma ne xam nga, waaye kenn du ma xam. Kon Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko ku dul Yàlla. Te nga xam ne la mu waxoon maam Cheikh la, ndax boo Cheikh la dafa yónnee ci moom ci njariñ, ne ko maam Mbàkke ndax deseeti nañ fi dara, ndax boo xéewal yi daa sotti ko bu bari boobu. Sëñ bi ne ko neen Ibra Fall la ma waxante woon moom ci Mbàkke Kajoor, lépp lu ngeen gis ci àdduna na ngeen xam ne ndab la luñ duy ba mu tuuru, waaye la tee la tax ñu doon duy ndab la ëllëg tax, ëllëg tax. Kon sama mbir lépp ëllëg la. Kon yéen na ngeen xam ne seen mbir mépp ëllëg la.
Te dëggal ngeen koy, ndax Baye Fall li Cheikh Mamadou Mountakha di wax, Baye Fall dara, Baye Fall du dara. Nit ku yëkkati ay téeméeri million di ko joxe te boo demee fekk ko ci néew daal, ci yéen rek lañ ko gisee. Kon danaa ci at ni borom xam-xam Sidy Lamine Niass seet si woon ma ci biir waxtaan wa nag ñuy firi bayitu ila yaqaada llaahu maa lam yakun. Kooku ne ko loolu de nit ñi dañ ko firee mu ne kooku am murid la, waaye day mel ne bu ma toogoon ak yow nga yor kaasu café, ma yor kaasu café, ma naan kaasu café ba noppi ñu xelliwaat ci kaas ba, mën naa sañ naa laa wax ne la kaas bi ma naanoon man képp ko naan te kenn dootu ko naan. Ba mu waxee mu ne ko déedéet, bu ko firee noonu, loolu complexe la. Sidy Lamine Niass ne ko te loolu bokku ci biir yoon bi, ne ko li nga wax complexe la, ne ko bu ko firee noonu ila yaqaadallaahu maa lam yakun. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla suñu Borom defal na ma loo xam ne mosu ko defal kenn te dootu ko defal kenn. Daane ko loolu nag habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yonente Yàlla Suleymaan daa ñaanoon Rasulullahi, daa ñaanoon suñu Borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xam ne kenn mosu ko am te kenn dootu ko amat. Daane Sëriñ Tuubaa rek dafa ñaan suñu Borom ne ko ilay qaadallaahu maa lam yakun, ne ko benn firnde rek laa la ci jox, Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall, kenn ku ko am ci àdduna wut benn rek ci juuf yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm nag mboolem ñi ngeen àndaloon liggéey bi. Serigne Dame Soda mi nga xam ne moo doon jot li kàddu yi léegi ci turu Serigne bi, wax na ko lim ne ñëpp, kon jërul ñu leen di limaat ndax bu leen tuddee rek sama tur tudd ne du tàbbi na ci biir, waaye ñu ngi sant ñëpp. Kon li desaat ci liggéey bi mooy bu koor gi jeexee ba ngeen jógee ci ndox yi, sëriñ bi dana leen jàppalaat bis ngir garab yi ñu war a jëmbat. Garab yi waa commune bi la sant barbar yëpp ñu wër ko, ndax comme dafa ne ci kaw yoon boo muti barbar du mën a sottee. Biñ ko xoolee nag daanaka 4000 barbar dana ko war. Garab yi itam waa Touba ci kanam ñoom la ko sant ak daayira bi ñuy wax booloo ànd naatal Touba, ñoom ñoo toppatoo garab yi. Bu ko defee sëriñ bi taxaw ko ñu jëmbataat ko ba corniche bépp rek. Kon loolu sëriñ bi moo koy fàttali bu demee ba liggéey bi jeex. Di sant bu baax rek, di gërëm, di ñaan liggéey bi bu may nekk aaxiru xidma ci liggéey Sëriñ Touba. Te yitte ju fa indaale suñu borom faj ko, aajo ju fa indaale Yàlla faj ko, bu dee wér Yàlla na ko Yàlla saafara, bu dee yitte ju mu soxla te bëgg ko Yàlla ko Yàlla dimbale mu amee ko mu kaw jot ci barke Sëriñ Touba.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.